Agent municipal la, ci mairie bu Fatick lay liggéeyee. Kon buy def ay njuumte, njombe yooyu du neex ki nga xam ne moom mooy Matar Ba. Waaye dañuy tontu Sory Kaba rek en tant que militant discipliné, parce que dañ jàpp ne moom militant la, waaye militant la boo xam ne bu amul yar la, militant la boo xam ne ku teggi ndawal la. Kilifaam bu ne tegal fii sa tànk, moom du fa teg tànkam, waaye day tibb suuf xëpp ca. Loolu nag moom la defati, ndax bi mu defee sorteem bi nga xam ne moo tax tey mu jóge fa mu nekkoon, dañ ko doon ñaanal jàmm pour mu ressaisir, mun a xam fan lay tegaat tànkam. Waaye dafa defaat benn génn boo xam ne génn boobu, wax dëgg fa Yàlla, jàpp nañ ne daf ko lajj ci lu baree baree bare. Li tax mu lajj ko nag, dañu jàpp ne tey un militant discipliné waroo attaquer sa njiitu parti, waroo attaquer sa njiitu réew. Te attaquer sa njiitu réew mooy attaquer li nga xam ne mooy programme am, attaquer li nga xam ne mooy vision yam. Sory Kaba dafa wax ci émission boobu di faram-fàccee ne chantier Fatick yi moom la jël def ko arme pour xeexee ko, xeex boo xam ne day song Matar Ba wala xeex boo xam ne dafay song le président de la République, parce que ku wax assainissement, ku wax tali, di nga xam ne du ressortu mairie, mais c'est l'État. Et ku critiquer État, yaa ngi critiquer ki nga xam ne mooy exercer l'autorité, à savoir le président de la République. Kon Sory dafa juum dal di joxoñaat baaraam le président Macky Sall. Waaye mu jógee foofu rek, gannaaw chaise mairie bi soxal na ko pour mu doon candidat à la mairie, mu wonati foofu ñàkk yaram ak ñàkk wekk le président Macky Sall. Parce que ku nekk xam na parti ni muy doxee. Bu ñu tolloo ci li nga xam ne mooy ay élection, parti bi day jël ay ndawam samp leen. Waaye moom ci biir wax ji dafa wax ne moom candidature am dépendrul ci Macky Sall. Loolu la njëkk a wax. Mu jéem a ressaisir, waaye ba léegi bi muy dabuwaat boppam dafa daanu, dafa ne en partie, ce qui veut dire que ni kon day jox Macky Sall bopp rocci làmmiñ. Te un militant discipliné waroo def loolu. Boo toogee, da nga war a défendre sa leader, da nga war a défendre vision am, da nga war a défendre programme am. Sory ci biir débat bi, Papa Ngagne da ko acculé, mu dal di taxaw, mu ne Macky Sall, Matar Ba et tous les responsables de Fatick, y compris Sory Kaba même, dañu ñàkk vision. Mu doon loo xam ne loolu lu ñu ñaawlu la, ndax Macky Sall li nga xam ne moom la fiy def, moom ak doomi Fatick yi mu ko seqal te ñu bëgg Fatick, vraiment dañuy wax ne Fatick est et restera l'écu du président de la République. Li nga xam ne moom la fi def, ñun dañ koy kañoo, dañ koy bàkkoo, dañ koy ndamoo, waaye di tënku ci ay waawam. Ki nga xam ne nag moom lay song muy Matar Ba, kenn xamu ko ci coow. Ñun sax bu ñuy wax du ko neex, parce que c'est un militant discipliné. Kenn mosta dégg Matar ne man candidat laa ci benn mairie. Dañuy toog rek, parti bi mooy ñëw am ci moom kóolute ne ko: "Matar, yow yaay suñu candidat Fatick", jàppale ko, Matar jël ndam li. Mais bu taxawee tey jii ne élection bu ñëwee Macky Sall waruñoo tànnal, loolu ñàkk a respecté Macky Sall la. Leneen li nga xam ne nag mu ngi koy wax, dama jàpp rek ne ku bugg mairie war ngaa xam nan la mairie di doxee, war nga xam lan mooy ressortu mairie. Mais bu fekkee ne da nga ñëw nga ne mairie moo war a tabax ay tali, mairie moo war a defar réseau assainissement bi, te nga dëkk ci dëkk boo xam nga les revenus sont faibles, jàpp nañ ne yow xamoo dëkk boobu, waroo faa sax am ngori taxaw di laajte maire. Papis wëññeeku Sory Kaba mu ne mairie moo war a créer ay entreprise. Mairie avec ses faibles revenus, ku nekk xam na ne mairie mënut a créer entreprise, mais li nga xam ne mooy mairie moom la war a mën a def mooy créer les conditions pour attirer les investisseurs. Et je pense que ni ku xam Matar Ba xam ne ci loolu lay dox, raison pour laquelle il a créé une zone industrielle de 25 hectares. Papis dafa am xolub ki ñaan ba nga xam ne mënul reconnaître loolu wala lan la. Mais mieux, lui en tant que Fatickois, en tant que agent municipal, loolu dama ciy insister, Papis Kaba agent municipal bi nga xam ne moo yor coopération décentralisée, li nekkoon cëram mooy comme Yàlla def na nekkatul fa mu nekkoon, mu dellu siwaat fii ci mairie Fatick bii nga xam ne fii la bàyyee ko doon agent municipal, ñëwaat jëlaat postam, liggéey ba Yàlla di ko bettee xéewal, ndaxte ñu ngi koy ñaanal xéewal. Waaye liñ ko bëgg a xamal leneen mooy projet yi ñu ngi fi. Fatick bi nga xam ne moom lay wax, Fatick dafa doon zone boo xam ne rëyul. Xorom si nga xam ne moom lay wax sax pour ñu exploiter ko, tooli xorom yooyu yëpp bokkuñ ci commune Fatick, kon commune Mbella Kadiaw la ñu bokk. Naka nga bëgg a yoree dëkk bi nag te yow xamoo sa dëkk fi mu yem, xamoo dëkk bi lan mooy cëram ak lan nga ci war a mën a def? Loolu tey na xel. Ñuy wax Papis ne ko politique politicienne boobu na ko bàyyi. Bu fekkee Fatick moo ko ñor, Bu mu toog di xaar ne damay xaar ba nekk maire pour ngir indil njëriñ Fatick, mais li nga xam ne Yàlla def na ko, nee na mu xam ko, na ko indi partagé ko ak commune Fatick. Loolu moo tax commune Fatick di ko fay salaire, te salaire boobu renoncé wu ko. Kon ñu ngi koy la wax ne ko na bàyyi taxawaayam boobu mu nekkee, te xam ne agent municipal la, mu ñëw feggoo ak patron yam, ñu ànd ak le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ànd liggéey Fatick, waaye ànd liggéey réew mii di Sénégal.